Asalaamaaleykum mbokku internet Tekima TV, asalaamaaleykum mbokku internet bi pro, waaye asalaamaaleykum mbokku internet lamb sunu lamb Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci diwaanu Pikine, toog ak benn monument Pikine, kenn dootu ko présenté ti, muy Pikine Dakar. Mbokk yi, li ñu fi andi nag, xew-xew dafa amoon démb ci arène nationale, juste journée Gaston Production. Combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante ni mooy Modou Anta bu Thiès ak Prince Ndiago, doomu Pikine bi, doomu ginnaaw raay bi. Mbokk yi, avant loolu am na lu amoon. Boo gisee Pikine génnoon nañ dajaloo ne pur sang. Defe naa ne seen première sortie après pur sang pour cent Pikine bi, seen première sortie mooy démb. Yàlla defal leen ci ndam, ñu gisoon une forte mobilisation. Mbokk yi nag, tey ñu ñëw fii seet si ki nga xamante ni mooy Pikine Dakar, taataan ko suñ micro, taataan ay kàddoom, waxtaan ak moom, mu développé, wax ci làmb ji, waxaat ci Pikine. Balaa ñuy dugg ci loolu nag, dañuy bàyyi Pikine mu nuyu, ñu soog a tàmbali waxtaan bi. Pikine, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay fay, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu dérangement bi ngeen def ñëw seet si Pikine Dakar. Di leen ne sport la woon. Bu jeexee jeex na. Di gërëm magu Pikine yëpp, di gërëm Pikine fii ma dëkk, fii ma yeewoo, di bëggee képp kuy sopp Pikine Dakar ak képp kuy nooyee Pikine rek. Pikine Dakar mi ngi lay bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di ziar ñëpp.
Loolu am na solo. Pikine, pur 100% bi laay njëkkee avant ñuy ñëw ci combat bi. Mobilisation bi, loolu jafe woon na wala?
Waaw, jafewul. Ndaxte boo gisee loolu, ñun ñoo ko fi ñëkk a def si gox. Ba gars yi ñëw di si jël royukaay, di def ni ñun ñuy def, ñun ñu bëgg a wàccee suñ loxo, loolu mu nekk te ñun ñoo leen won yoon bi. 100% fii la jiite. Boo déggee ñu ne 100% mooy deret la, deret bi circulé si nit ki la. Sa deret bu yëngoo, sama deret day yëngu, loolu mooy sang. Waaw, di gërëm nag magu Pikine yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci Papa Boy Niang, Père de Gaulle. Gis nañ taxawaayam, taxawaay bi rafet na. Ñun lii la ñuy xaar si ñoom, ay ñoom Pape Sarr, ñoom Jules Baldé, di bëggee ñëpp ku luxum. Su ma limee rek damay juum, mais maa ngi bëggee magu Pikine yëpp, di bëggee jeunes Pikine yi. Ak dem boo gisee ñu def stade ak ba ñuy génnee presse ak Eumeu Junior, kon nga xam ne Pikine démb kenn desul. Ñun lii la ñuy xaar si Pikine. Image yi lañ bëgg gis si Pikine, ñuy wàññi communication yi. Bu Pikine génnee wax juum, ñëpp bëgg a génn def sortie dal si kaw Pikine, loolu amaan na day yàq. Ndaxte kuy wax mooy juum. Tey maa ngi wax de, gars yi apprécier. Suba mën naa génn wax juum de, mais su ma juumee nañ ma jéggal. Ndaw laa rek, ndaxte kuy wax mooy juum.
Loolu am na solo parce que jamono yi weesu dañ demoon seeti ki nga xamante ni mooy Malick Ndiaye 37 fu muy wax ba wax ne Pikine dañ war a jël benn kàddu wax ko, joxe ko, comme ñu am benn porte parole boo xamante ni lépp lu ñuy wax dañuy waxtaan suñ biir ba pare, kooku moo am pour mën a génn pour wax. Parce que toujours ma wax ko ko ne ko am na ñoo xamante ni dañuy génn, mais buñ génnee wax, keneen day génn tontu ko, loolu mën na andi ay réero. Ñu ñëw ci làmb ji nag Pikine, ñu gis démobilisation bi. Avant loolu ñu dégg, boo xoolee réseaux sociaux yi, majorité bi maara yi dugg di wax, ñëpp dañ ne Modou Anta mooy daan, Modou Anta mooy daan, ba li am am nan la leen defoon bi ngeen di dégg loolu?
Waaw, ba ñuy dégg loolu, ñun dañuy gën a yokk jom, gën a suul tànk yi ne ngeen yaram bi. Ndax bu ñu jëlee favori bi yëpp jox ko Modou Anta, loolu c'est normal. Ndaxte moo jiitu si làmb, combat yu mu bëre bëreewuñu ko, mu tàllal ñu loxo nangu bëre ñun. Kon dañ koy remercier, di ko ne xam nga, di ko encourager daal, di ko ne mu takkaat daal yi, làmb mu ngi si kanamam, demagul fenn. Waaw, ndaxte ku mu doon dajal zone la, làmb soxla ko, Pikine ëmm ko, sang bi ëmm ko. Kon mënuñu woon dem lu dul am ndam. Te loolu si xamul, ñetti doomu Pikine ñoo doon bëre Démb ñett ñëpp ñëw ñu indi ndam.
démb.
Barki Sëñ Fallou.
Dëgg la.
Pikine démb mbégte lañ tëddee, mbégte lañ yeewoo. Barki alxuraan, boo gisee nu may waxee nga ne xam damaa yuuxu ba sama baat bi dee, ndaxte Pikine rek a ma ñor, drapeau bi rek moo ñor. Barki Sëñ Fallou.
Loolu am na solo parce que boo gisee tamit ñu bëri ñu ngi naan 100% wala pur sang pour Pikine bi, def ngeen ko, defati ko, defati ko. Est-ce que réussite dina ci am? Parce que xol yi mu est-ce que juboo na normalement, xol yi dëgg?
Moo tax démb ñi ñu doon xaar pour ñu am défaite pour sang bi yàqu. Te su kàttanu Yàlla, bu Yàlla mayoon leneen lu dul loolu sax, sang bi day continuer. Ndax ñun xamuñu lu dul sang, ndax deret bu yëngoo, deret Pikine ñooy yëngu. Nañ bàyyi wax ji ñaaw. Moo tax démb fu ñu doon séntu, suñ dëkkandoo yi fu ñu doon séntu, fekk ñu fa.
Suñ dëkkoon, seen dëkkandoo yan?
Ah, dëkkandoo yi bëri na.
Ñan?
Bëri na, bëri na.
Mais mënu ma ci am kenn wala ñaar?
Ah?
Mënu ma ci am benn wala ñaar.
Non, waa Parcelle.
Waa Pikine yéen waa
Ak waa Géejawaay am na ñu génn tax rajo yi di wax.
Ah.
Waaw, mais lu si kanam rawuli bët, nañ seetaan ñu wax mbër yi fi ñu jëm ak ñoom. Barki Sëñ Fallou, Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Ah, Ndongo loon dem si Yàlla si loolu la doon wax de.
Non, looloo am.
Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Barki Sëñ Fallou. Nañ wàccee xol yi rek defaraat.
Ba ngeen di jëm ci làmb ja, média yi, sëriñ si ñëpp génn ne tey Modou Anta day daan Prince. Bi ngeen di dem ci làmb ja, yow ban concept, ban circonstance ngeen demee ci làmb?
Waaw, ñoom xam nga dañuy ñëwee ndam.
Waaw.
Ñu waaj. Seen mbokk waajal leen. Ñun tamit ñu waaj, suñu mbokk waajal ñu. Ñoom dañoo am ay ñaankat.
Waaw.
Ñun tamit dañoo am ay ñaankat. Ñoom lu leen seen ñaankat wax, ñun tamit loolu la suñu ñaankat wax. Déggoo ma de. Xëccoo la woon. Doo dégg chaque dimanche sëriñ fen. Loolu doo ko dindi si làmb, chaque dimanche sëriñ fen. Loolu man Pikine Dakar maa ko wax. Te kenn du si teggi wax. Sëriñ yi nekk si làmb ji laa wax. Waaw. Chaque làmb ñu juum. Mais loolu dañ leen koy nangul ndax seen liggéey la. Waaye nit ki balaa ngay wax nga xam bu baax li ngay wax. Di nga indi sa ndam ba si stade bi ñu rocce ko.
Mais loolu laa dégg sax, fa laa bëggoon ñëw parce que dégg naa Prince da ko foqat.
Non, doo dégg Modou Anta ba nu muy duggee si géej gi mi ngi ndamam.
Waaw.
Ndax ñu dañoo xam làmb. Mais Prince démb nii la waroon bëree. Ndax pression bi.
Waaw.
Pression bi loolu tamit da siy joué quoi. Barki Sëñ Fall te xale la. Ndax tey ku la jiitu si làmb, bëre ñoo xam ne bërewoo leen. Nga ñëw am ko ñu jox ko favori. Kon booy ñëwee stade foog nga am sa esprit tranquille. Man journaliste yi bañ ma laajee, mais dama ne Prince su ma ko doo indi du am dara lu muy jël si Modou Anta, day suul tànk yi ne ngeen yaram toog déglu xool lu mu indi. Ndax magum làmb da nga koy jox cër lu moom. Ñu xam nga la mooy suñu problème ñu waa Pikine, duñ jox suñu adversaire cër bu mu war a buñ ko war a jox. Ñun pour ñun kuñ dajal ñoo la mën.
Dëgg la, dëgg la de.
Ñun ni ñuy entraîné noonu la ay doomu gox di entraîné.
Dëgg jib na.
Ñuy rey suñ bopp noonu la waa beneen gox di entraîné di rey seen bopp. Kon ku ñu am nañ ko jox cër, jox ko lu moom. Xam ne làmb moo ñu boole. Mën nga doo sa doom sax faqasalu daanu.
Dëgg la.
Wax jooju yàgg naa ko wax de.
Dëgg la.
Ñu day suivre làmb, dañuy topp làmb.
Surtout bu dee xale bu bëri cirib cirib nii.
Merci, mën nga koy dóor faqasalu daanu.
Mën na ko Daanu de.
Kon làmb démb yeewuwaat na Pikine. Làmb dafa toxu woon biir Pikine, mais démb ñibbisi na biir Pikine. Déggoo ma de, fii la làmb di yeewoo, fii la làmb soxe ko. Barki Sëñ Fallou.
Jara.
Mu mel ni Pikine démb actuellement, comme ni ngeen waxee, lépp réussir. Actuellement lan ngeen war a mën a def ba booloo bi mën a sax?
Lan lañ war a def ba booloo bi mën a sax mooy di communiquer suñ biir, di demalante, di ñëwlante, kon yeneen gox yi niñ koy defee, ndax suñu lañ ko royee ba gis njëriñ bi. Kon ñu waruñu bàcc wàccee suñu loxo di leen seetaan ñoom ñuy doxal. Te naa la xamal leen de, jeunes yi Pikine yi instant dañoo jóg pour tey Pikine. Jeunes yi laa wax.
Jeunes yi.
Ah, ñu bëgg dara biir Pikine dañoo jóg pour taxaw seen gox. Fu ñu gis mu am benn turu bu ndaw dinañ yor puso ñoo ko ba mu kole waat. Barki Sëñ Fallou. Di gërëm jeunes Pikine yëpp. Barki Sëñ Fallou. Maa ngi gërëm ñëpp ndaxte man instant yi dama sama xol moo sedd, ndaxte victoire dafa neex. Victoire lu ko waay jëndee jar na ko. Boo gisee démb nu ñu ëmmee Prince, ëmmee ko ëmm junior ak beneen booy bu doon bëre. Non, loolu mooy Pikine. Naa leen wax leen de, Pikine buñ boolowee raxas xol yi, xajuñu si benn gox. Barki alxuraani karim, lii rek wane na ko démb. Lii rek wane na ko démb. Mais lu si kanam rew li bët. Teppi teppi moo gën yu ret. Des na yeneen journée.
Waaw.
Nañ toog seetaan. Ñoo ñoom bokkuñu. Bokkul de. Barki alxuraan bokkul.
Dëgg la.
Bu leen fekkee ñu xam ne lépp dëgg la.
Dëgg la.
Làmb ñibbisiwaat na biir Pikine. Làmb yeewuwaat na biir Pikine démb.
Loolu am na solo.
Prince boo ko doon tuddal adversaire actuellement, koo koy jox?
Prince maa ngi dégg ñu ne Talfa, pourquoi muy laal Talfa? Ku nekk si saako yi ñu dinañ ko tàllal loxo, te booy bu nekk si yoon. Booy bi nañ ko jox ay adversaire am ñu si kaw. Xam nga ñu mu war a bëreel. Ah, mais nañ ko jox kii ku fi bëre woon bërki dem, xaw ma Alioune Seye, xaw ma kay tam daan. Booy journée bee rek bëre woon na. Waaw, presque ñu war a bëre bëri na de.
Mais man dégg naa sax ci biir wax ji ñu naan Mor Kankang.
Mor Mor Kankang.
Kankang. Waaw.
Mor Kankang du lekk avance booy bi. Xalaatu ko, dañ ko gën a dof. Dañ ko gën a wopp, déggoo ma de.
Këleme.
Këlëmalee bu ñëwee ñu këlëmalaa ko.
Dégg lool.
Déggoo ma de, këlëmalee bu ñëwee ñu këmalaa ko.
Mor mi ci tuus mu neex meeg.
Doo dégg fecc bu dof bi. Waaw, ñoo leen gën a dof fuuf, fii lay yeewoo. Slogan boobu ñoo génnee ñii dañ leen gën a wopp.
Barki dee moo njaay dafa duma Jóob de bañ nangu ko ci
Waaw, li si Jóob de du si Prince. Te ñooñu nga may tuddal ñëpp, boo leen joxoon avance su Prince ñu delloo ko, du fanaan seen kër.
Waaw, naa la xamal leen de, lu si kanam raw leen bët. Yéen a ngi nii di jël image yi, téye leen ko. Roi des arènes bi bu dina dugaat Pikine.
Yéen dafa mel ni seen bët foofu ngeen ko def, parce que dem Prince dafa daan.
Non, Modou Lo lay laaj.
Kaw chaise bi daal def nii.
Modou Lo lay laaj, mais Modou Lo naka may sens.
Wax na sa ba wax Lac de Guiers.
La de Guiers.
Lac de Guiers, pourquoi Lac de Guiers Prince?
Wax na Lac de Guiers Prince.
Lac de Guiers day may xale yi sens.
D'accord nga la de Guiers.
Lac, d'accord naa Lac de Guiers. Waaw, d'accord naa Lac de Guiers.
Prince tëb tëb rek dem foofu.
Dégguma ndax.
Teelul.
Ma ni boo kii marchand ambulant boo gis magasin moo nekk sa xol ba. Bàyyi fii gone goo gis muy takk ngem bëre roi des arènes moo tax muy takk ngem. Te ñun dañ si demoon ñàkk si, ñu duggaat ñàkk si. Te booy ay référence lañ, te booy màgg nañ, booy ñoo yor làmb. Booy boo leen génnee si làmb, la mooy des si làmb? Ko booy il est temps ñi si kaw may leen loxo, ndax ñi si kaw dañoo doyal foofu.
Indien yi dugg si arène nationale.
Eñe yi ñoo dugg si dem arène nationale. Modou Anta da ngay xaar eñe yee ngi ñëw.
Gis nga loolu.
Sëgg jàpp sigi mu jeex, loolu dafa yomb, sëgg jàpp sigi mu jeex.
Te noonu la.
Te noonu lañ ko defee de. Doo dégg wax ji bëri woon na trop, mais près sax Modou Anta bu arbitre ne pip seen diggante, ñu luñ jëli dañ koy moom.
Te booy dem indiwaat nañ beneen slogan. Nee nañ prochain combat sëgg jàpp lekk mu jeex.
Waaw, sëgg jàpp lekk mu jeex ak warax, sëgg jàpp warax mu jeex.
La ilaha illallah.
Mais Pikine njool baaba bi nan ngeen ko créé noonu?
Ah?
Njool baaba bi tam lëmbe na dëkk bi de.
Waaw, as baaba moo ko créé.
Ah baaba la.
As baaba doomu doomu Birima Mbay.
Mooy tëggal presse.
Cey njool baaba bi.
Ñooñ tëgg rek lañ def. Doo dégg lépp luy aar, lépp luy làmb fii lay yeewoo. Chanteur yi mag yi yor dëkk bi nii di woy, àdduna di leen dégg, Pikine lañ yeewoo. Youssou Ndour ay maama nga fi, Thione Seck fii la dëkk, Wally
Saf sàpp. Waaw.
Donc
Seck fii la dëkk, Ndongo Lo woy na fi lu ne, te ba léegi ñu ngi silence ay woyam.
Ndem si Yàlla Ndongo Lo. Yves Niang.
Dem si Yàlla si ñu koy ñaanal fu mu tëdd suuf sedd si kawam,
Pape Diouf.
Xaali mbay na ko.
mbooloom jullit ñu fa nekk ñëpp, barki Sëñ Fallou.
Amin, amin.
Pikine mooy àdduna.
Ah.
Boo déggee ñi may ne Pikine Dakar, Pikine mooy Sénégal te Dakar mooy capitale bi. Loolu kenn du ko dindi. Am na ñu bëgg roy sama tur dina ay El Hadj Diouf Parcelles, loolu àndul.
El Hadj Diouf Parcelles sa adversaire.
Loolu àndul.
Pikine na dafa mën a tooñ. Xam nga lan defal ndànk.
Non, loolu àndul, loolu àndul, loolu
Wax na dëgg.
Waaw, defal ndànk.
àndul,
Àndul.
Yow no waa defal ndànk.
loolu ànd non, nañu wax dëgg. Daam ñuy seetaan dëkkandoo yi nen tekk tekk moo gën yuret.
Waaw.
Wallaay dëgg la. Lu jot yomb.
Man lu ma doon ngir mbir Yàlla suñu borom la.
Waaw. Waaw.
Pikine ngi nee di dem, loolu dogalu Yàlla suñu borom la.
Waaw.
Loolu Yàlla moo koy def si jaam, kenn mënu si dara.
Yàlla koy def ci jàmm. Ndeysaan. Waaw.
Da nga koy nangu rek, ngeen ànd ngeen doxal. Nangu woo ko doo mës a féex, sa xol du mës a neex.
Waaw. Dëgg la.
Bàyyi nañu raxas xol yi fii, ñu ñëpp benn la, lii sport la rek.
Waaw.
Ñu war nañ demalante, war nañ ñëwalante. Sport lan la? Ay trayante wala jamante yi?
Fair play.
Déedéet.
Non non, moo tax geste bi ñuy def ma El Hadj Diouf, non, lu am sens la, lu am solo la.
Ndeysaan. Wallaay dëgg.
Moo tax ku si dugal sa alal yaa ngi jàppale jeunes yi.
Wallaay dëgg.
Ndax ñun lu ñuy def nii lan la ñuy wax? Parcelle Pikine derby la.
Dër.
Derby la, waaw.
Ñiy gis Pikine Dakar di dugg parcelle, ñiy gis El Hadj Diouf di dugg parcelle. Kon ñi ngi woñaat yeneen ndaw làmb yi, nee leen affaire bi du affaire u rayante, du affaire u jaay bandi, du affaire u lenn.
Waaw.
Affaire bi ñëw jox cër la, sol lu rafet ñëw stade. Bu jeexee jeex na. Man su ma waree dugg parcelle damay dugg parcelle, su ma waree dem jàmm gën damay dem jàmm gën. Ndax defuma loo xam ne su ma fa duggee ñu tàq sama kaw.
Dëgg la.
Jàmm gën ay
Ndeysaan, ndeysaan.
jàmm gën.
Jàmm moo gën lépp bàyyi.
Jàmm gën ay. Dëgg la.
Loolu Pimpi firndeel na ko keroog ci open press.
Waaw, ndaxte waaw ñoom tamit dama leen di nuyu di leen remercier, ku su mel ni Babel, ku su mel ni Pipi, doomu jàmm gën yi, ay ñoom Tidiane, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ndaxte ba booy bi amee combat ba léegi lekkatuñu nelawatuñu, lépp ngir ndamu booy bi. Kon waa jàmm gën mention spéciale di leen ne Pikine ak jàmm gën lépp benn la. Ñun dañuy dox dem jàmm gën, ñoom dañuy dox dugg biir Pikine.
Dëgg la.
Kon la mooy problème bi? Teewul bu ñu amee combat non day saf sàpp de, mais bu jeexee rek jeex na.
Day saf, day metti. Dëgg la.
Wax la
Analyse Ndiaga Pokola
jeex na.
Waaw, metti woon na trop.
ah anamu tey ba mu jeexee dew ma jàmm gën,
Dëgg la. Waaw.
Wallaay dëgg.
ay Babel ñëpp ñëwuñu fi.
Ñëw nañ fi.
Kon ndaw ñi nañ xool si gestes yi rafet yi ñu si doxee di si demee làmb.
Ndeysaan.
Làmb booy ñëw stade war nga ñëwaat beneen esprit bu dul esprit bi nga doon ñëwee.
Dëgg la. Am na solo, message boobu am na solo. Am na solo. Bàjjan, bàjjan,
Waaw.
Am na leneen lu xew.
lan moo xew?
Ndax yëg ngeen ne Siteu moo jàppale Prince ci combat bi.
Waaw,
Yëg ngeen lool.
Siteu da cee dugal loxoom yow.
Waaw, Siteu bu si jàppee da si war a jàpp, naata presse bu génnee boo xoolee dégagement am da ngay gis Siteu.
Ah, lu ne maa koy wax. Waaw. Matu.
Ah, kon référence la ci moom.
Financièrement, mystiquement,
Ah
Kon maanaam idolam la.
joof yorement.
non, munu ma la wax idolam la, moom presse moo leen ko mën a waxal boppam.
Waaw.
Mais man lu ma gis si moom mooy bu takkee jaaj yi ba def lu mu war a def, bu togalee nga xam ni Siteu beneen Siteu ngi nii. Loolu ñun dañ koy nangu quoi.
Non.
Ah?
Dem
Waaw, Siteu boo gisee pipi nga xam ne Siteu yónnee na, nga gis Babel nga xam ne Siteu yónnee na, nga gis doomu jàmm gën nga xam ne Siteu ñëw na.
Dem na John Dem na John waar de.
Babs, ma ne ko financièrement, mystiquement, jonwaarement la ko jàppalee nag.
Ndeysaan, ah, bu ko jàppalee da ko war a jàppale. Kon lu ñu leen wax rek. Pikine ak jàmm gën lépp benn la. Ñoom seen carte d'identité boo ko tijjee Pikine nga siy gis.
Waaw.
Kon lan mooy problème bi? Kon lii problème bi, kon rafetal rek moo fi ne. Mais bu avance bi lekkee, ñu xam ni fii la làmb di yeewoo.
Jàmm jeex. Démb booy bi daan ñëpp ne li naqari woon Pikine te Franc teg leen ko léegi booy bee koy faj.
Da koy faj.
Làmb ja loola ñor.
Mani fii ñu ko war a faj bëri na de, révélation yi ñu ngi fi.
Comme kan?
Nga ne?
Comme kan?
Nga ne?
Poko Mbaam.
Poko Mbaam.
Waaw.
Prince.
Eumeu Junior.
Waaw, ah, Eumeu Junior gis nga ko démb jorale bu mu def. Ah, ay boy waranka ñi ngi fi.
Waaw. Même ba ci doomu
Ambouras mi ngi fi.
Waaw.
Bouré mi ngi fi. Keneen ak keneen fi Zembey Gueye.
Général bu Pikine.
Général bu Pikine. Gis nga, xam nga fii relève yi bëri na.
Ñu ko war a mën a faj.
Mais nañ jàppale booy yu ndaw yi. Man instant yii nii mbëri mag yi waxuma si ñoom de. Instant yi maa ngi si mbëri ndaw yi. Ku feeñul woon, ma génnee la, feeñal la ba ñëpp xam la.
Dëgg la.
Instant yi man loolooy sama rôle. Te maa ngi siy dox. Ndaxte mbëri mag yi ñooy saa li ñu war a liggéey yëpp liggéey nañ ko. Àdduna ñu leen war a jàppale, ñu ngi leen di jàppale. Kon pourquoi pas ñu dellu arrière xoolaat suñ tuut tànk yi nekk si ginnaaw, jàppale leen.
Te xam ni leen dese bari.
Te xam ne lu leen dese bëriwul. Eumeu Sène mi ngi jëm si bés bu mag.